Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak tawféex gu yaatoo yaatu, te di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko. Fa tabaarakallahu, mu mel ni ñëwaat nañu rek ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye ba lu ñu siy ñëw rek, ñu ñaan leen li nga xam ni moom lañ leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gii, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it, ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd ju sell jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko andil. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, semaine bi yëpp incha allah ci luy dindi rab rek lañ leen di may, loo xam ni képp koo xam ne rab sonal na la rek, boo ko defee Yàlla mën na la ci suturaal, moom mi nga xam ne muy suturaal ab jaamam. Di leen wax ne lépp lu ñu fi joxe, képp ku ko dégg te def salaatu alal nabi rek, am nga ci ndigal, ci jërul sax di woote. Képp ku ko dégg te def salaatu alal nabi te mën a bind, bindalal sa bopp, jërul woote. Ki ko dégg te am ku ko ko mën a defal, na dem ci kooka mu defaral ko ko. Du rek lépp lu ñu fi joxe rek ñun ñoo leen ko war a defaral, déedéet, jubluwuñ ci loolu. Ku mën a def defal, ku mënul def utal ku la defal. Soo amul ñaar yooyu yépp nag, nga soog a jaar ci WhatsApp bi, ñu boole la ku la ko defaral, incha allahu taala. Kon mbokk yi, dañuy ñëwaat rek ci ba léegi li nga xamante ne bi aay na lool ci faru rab, di ko dindi ba mu set, incha allahu taala. Kon mbokk, li ngay bind mooy ayatul kursi yu ngay bind 55, bind falaxi 55, bind naasi 55. Boo paree nga bind suratu Rahman ba ci illaa bi sultaan, nga baamtu ko 55, soogo àggale aaye bi. Soo noppee nga dem bind salaamun xawlan min rabbi rahim ba ca suratu Yaasin, nga bind ko 55 fois. Soo paree nga dem ci suratu Sabba, mooy surat numéro 34. Boo demee ca aaya numéro 12, nga bind ko 55 fois, dem ci aaya numéro 13, bind ko 55 fois. Mbokk mi, yow mi rab sonal lool, am faru rab bu la sonal lool, lii ngay wut, nga wut ndoxum géej nga def ko ci, incha allahu taala, nga sangu ci ñaata fan? 7 fan nga ci sangu. Boo ci sangu nag, na nga jënd 7 nen. Heure boo sangoo ba pare rek, dem génnee benn nen, dem ba foo xam ne incha allahu taala di nga ko fa mën a toj. Te boo koy toj nag, na nga moytu lii tis di dal ci sa kaw. Waaw, demal ba fenn rek nga toj ko fa. Waaw, foo xam ni dina am sutura, foo xam ne it nit ñi duñ ca mën a joggi di ca loru. Heure boo sangoo rek nga jël benn nen rek dem toj ko ba mu mat 7 jours, 7 fan, incha allahu taala. Yow mi nga xam ne rabala tere am borom kër, yow mi nga xam ne rabala tere am xaalis, yow mi nga xam ne rabala tere sëy, yow mi nga xam ne rab moo la tere sëy mbir dox, rabala tere tukki, rabala feebar, Raba lay yàqal, incha Allahu taala, ci kàttanu Borom bi nga xamante ne bi mooy dimbale ab jaamam. Lii boo ko defee, Yàlla dina la suturaal, dina la dimbale. Soo bindee lii ba pare, ndoxum géej nga ci def, incha Allah, nga sangu ci 7 fan. Heure boo sangoo pare, génnee benn nen, nga dem toj ko, incha Allahu taala, ba 7 fan yi mat, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nga tàqali ko ak rab boobu nga xam ne mi ngi la doon yàqal. Ku ko dégg rek te mën a def, incha Allah, am nga ci ndigal. Ginnaaw bi nga defee salaatu ala nabi yi ba noppi, jox ko yonent bu tedd bi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.